Yàlla dafa dogal ñuy dem Algérie, mooy bi ñu bëggee conférence islamique bi am fi. Waaw. Haj Moustapha Cissé ni ma sa papa bi dafa bëgg ñu fexe ñu def ko Dakar. Ma ni ko loolu mën na dox, wante nag du yomb. Ma ni ko comme ñu nga jëm Alger, dañu jéem a dem ci désert bi seeti Yasser Arafat. Ba ñu demee ba gis ñi ñu bëgg gis ba noppi, ñu topp désert bi ba fekk ko ci benn bunker. Ñu ni ko ndax conférence islamique bi duñ ko mën a yóbbu Dakar? Mu ne ah déedéet, boobu mënul nekk. Ma ni ko lu tax? Mu ni ki moomee tax, Hussein bu Jordanie moo moomee, te surtout yonent bi la, te ñëpp a ko respecté ndax dafa am àlluwa. Dëgg la, réewam amul pétrole, mais moom rek doy na ci garantie. Ñu topp ko rek bañ ko bàyyi, parce que booba xam ñu li mu mën. Te booba Alaaji Jili dafa tenir coûte que coûte pour ñu fexe bu mu ñëw Dakar. Ñu topp ko rek, topp ko, topp ko ba mu mujj accepté ni dana ca dox, waaye du yomb. Waaye ba mu ca doxee dox ba ca war, Yàlla defal na ko ci ndam. Mu wax fa yu bare nag ci sama wàll. Mu waxtaane ko Moustapha Cissé, ni ko man ku miin Cheikh laa te gisewu ma ak moom. Yàlla te ma gis Massamba Sare moo doon suñu ambassadeur ca Paris, te sama mbokk Kajoor la itam. Ma ni ko mais Yasser Arafat ku ko doon jox information yooyu? Mu ni ma Abdou Diouf. A daf fa ñëw fekku la fa. Abdou Diouf ni ko daal moo sañoon nga fekk fi Cheikh, ne wax ko yu baax yu bare. Loolu moo tax pour wax la ni gaawantu baaxul ci lu mu doon. Moom moo dox ba ñu indi ko Dakar, moom Yasser Arafat, Yàlla xam na ko. Te sedd la am, maak Haj Moustapha àndoon dem fekk ko ci désert ba, waaw, mu yendoog ñun tabarkalla, gannaaw gi mu dajeeg ñun ci Arabie Saoudite. Pour wax la ni fii lu fi xew rek dox nañ ci, waaw, bu ñu ko añaanee it dox nañ ci, waaw, loolu rek, waaw. Mu sonn ca, sonn ca, sonn ca ba mbir ma daf ko fëkk, daf ko fëkk ci loxo Xuseyn bu Jordanie. Moo tax Xuseyn sow na ba tey, mu fëkk ko rek indi ko Dakar. Waaye bi mu ñëwee Dakar sax amu ci satisfaction, dafa mujj yenu loxoom di jooy. Pour wax la ni rek yooyu la nu ca xam bare na. Waaye nag man toujours nun bokk na ci sunu aada, sunu sunna, lu passé ba am 20 at la nuy wax, waaye li teew duñ ca wax dara, dañuy bàyyi ba mu passé. Mais lépp moo ko dox. Waaw, conférence islamique bii ci Dakar lépp moo ko dox, tabarkalla. Wax da waxtu wu ni ñu ngi koy ñaanal Yàlla, wallaay ndeysaan. Keroog dañ ko yéem sax, boo demee fa mu ne ngir nëbbu ci diggu désert ba, fa lañ ko fekk nekk fa ak moom, tabarkalla. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
ومكن الدين من تحقيق رغبته بشيء فللحمد من أولاه إحسانا.
Wallaay ndeysaan. Mu jàjj ma ca nag ni ma Jiital gi nga ma jiital ñemewuma ko. Mu ne ma ndax fii aada koy doxal, xaqiqa doxalu ko. Kon nag bu ma jiital, boo ma jiitalee rek ñoree ma. Wallaay ndeysaan. Ma ni ko ah, kon foo teg Bahalidu? Ah, ma ni ko foo teg Bahalidu? Minhum Jaafarun wa ibnu ummihi Aliyun wa minhum Ahmadul Mutafaddalu. Seetal loolu. Mu ni ma waaye boobu xaqiqa la ñu waxal, mais fii aada moo fi nekk. Ma ni looloo tax Maodo waxoon boo ko tàggoo mu ni bu fa roy dara, parce que nit aada lañu. Wax na dëgg, waaye nun dañoo gaaw a roy. Xaw ma nuñ koy waxe, roy dàq xaw ma. Ma ni ko ayul, waaye mu ragal ko, ragal ko. Ba tax na yooyu yëpp boo bokkee ci réew di ca sonn, ba ñu la ko añaayee it yaa ko def. Waaw, sa njaboot it war nañ ko xam, loolu rek la, du leneen. Waaw, ndax dañ ciy sonn te Yàlla tax ñu di ci sonn, ak it bëgg bëgg tabarkalla ndamu réew mi. Même bu ñu la ko añaanee it nga def rek. Waaw, bu ñu la ko añaanee it nga def rek.